Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soor nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci troisième mandat. Troisième mandat nag dafa mel ni dafa doon loo xam ne Sénégalais yi dañu ko, dafa mel ni Sénégalais yi dafa bari ñoo xamante ni d'accorduñ ci troisième mandat am. Li waral ñàkk d'accord gi nag mooy président Macky Sall moo def fi ay élection yoo xamante ni référendum bi wax ne dafa bëgg a def ba troisième mandat benn président dootu fi mën a tee toog troisième mandat, ku toog deux mandat da nga de abale. Yàlla dogal loola ñu fexe ba liggéey ci liggéey bu rëy. Président bind ko ci téeréem, wax ko ne moom troisième mandat du ko kenn mënatu ko fee def. Beneen bi ci des, mu génn public wax ne man maa ngi nekk ci sama mandat bu njëkk muy 7 ans, sunu ma falaatee 2019 ci la sama mandat di jeex. Loolu jàpp naa ne ñi nekk ci moom ñu ëpp éviter nañ leen, wax leen ko, ñu ne mënul nekk troisième mandat, mënatut a nekk. Dëgg la gaa, ba léegi moom kenn déggul président wax ne troisième mandat dama koy def. Xañ na nag acte yi moom jege na ko lool, nuru na ko lool, xeeñ na ko lool tamit. Ndax jàpp naa ne ngir libérer Sénégalais yi, biñ ko fi laajee benn 31 décembre ne ko ndax da nga def troisième mandat, waaw wala wii, mu ne du ma ne wii, du ma ne non. Daal di cee toftal ay kàddu ne su fekkee wax naa loolu, samay ministre du nu liggéey. Loola booba ba léegi ñu toog di ko xaar, di xaar, di xaar, ba léegi ñu dégg ñu bokk ci ñoom jamono yow yàgg ku mas a wax troisième mandat wax ci ne mënul am, mu dàq la. Ba ginnaaw bi léegi daanaka ñoom ñëpp seen campagne mooy élire nan président Macky Sall mooy doon sunu candidat pour troisième mandat. Ba premier ministre bi yóbbu nañ ko fii, Mimi Touré mi nga xam ne ci ñoom la bokkoon bàyyi tey xeex troisième mandat, ne ko maag yow ñoo àndoon di xeex troisième mandat ngir mu am. Loolee ñu doon xeex, fan nga ci toll? Mu ne man wax ca ne man loolu troisième mandat loola dañ koy laaj ki nga xam ne moom la concerné, ak it na ngeen xam ne man président Macky Sall laa faral. Génnaat beneen yoon wax ne am yéen da ngeen a ragal ba nangu leen a dem troisième mandat, ndax xam ne bu ngeen demee dañ leen di daane wala dañ leen di duma. Loolu moo tax ñoom jàpp naa ne loolu ba ci Thérèse Faye, ñoom ak ñoom ñëpp léegi képp kuy campagne wala nga bëgg lu neex président Macky Sall, ñaari yi di nga ko tudd, di nga ne mooy sunu candidat troisième mandat. Ba waa Touba yi nga xam ne ñoom mënuñu koo gañeel, maanaam ab maire sax wala département sax mënuñu koo gañeel, mënunoo fexe ba am fi ab député pour ñoom def nañ fi ay conférence naa ñun président lañ élire wala dara. Xam naa danoo dégg nit ñi di coow loolu rek, ñu ne ñu ni nan jógandoo coowandoo loolu. Waaye ñoom yàpp naa ne président Macky Sall moom gëw ma ne ñoom ñi mi yaakaar na leen ci politique. Ñoom ñii dëkk Touba nekk ay responsable tam yu fi nekk, jàpp ma ne mën nañ koo gañal dara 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 dara. Lu ay carte di maye wala ay xob di ko maye wala mbooloo di tax ñu am ko, ñoom mën nu koo dajaleel. Ñoom ñii nekk Touba di iléeram ak yooyu, xanaa yëkkati seen kàddu, xañ na loolu mooy ci yoon. Benn bi ci des, ñu ne dañuy bañ, ñoom danoo ragal ndax kii. Jàpp naa ne ragal amul. Man gis analyse yi may def ak taxaw seetlu bi ma def, man jàpp naa ne ñoom même Ousmane Sonko, opposition bi ñu ngi ne ñoom président Macky Sall bu mu dem troisième mandat, nanu organiser élection mooy moom bu mu ci bokk. Ñoom ñaar yi nga xam ne man observé naa ko, gis naa ko, même fu fen toll bu président Macky Sall ne day dem troisième mandat, Ousmane Sonko ñu bàyyi ko mu dem, Ousmane Sonko dana leen gañe. Ndax li ko wane mooy ay élection député jaar na fi, élection maire jaar fi, ku nekk gis na mbooloo mi ni mu koy toppee. Yaakaar naa ne mbooloo moomu lan ragal ak mbooloo mi daje woon Kër Massar Rawatina mbooloo mi daje Parcelle, ndax mbooloo yooyu baaxul ci politique, ndax analyse yi katu politique yi ak sondage yi politique yi, bu ñu gisee mbooloo yi, xam nañ ne mbooloo yi lu nu jéem a fu nu jëm danañ mën a gañe. Yooyu nag ba ci mitinu Mbàkke bi, gis nga ne bi ne dañuy mitin Mbàkke, ñu ne du fi amee alamik ne ngir mbooloo yi fiy daje yooyu, mbooloo yooyu, image yooyu attanuñ koo nekk di ko xool. Ousmane Sonko nag léegi nag benn xeex lan am, mooy xeex bi nu am mooy Ousmane Sonko du dem. Ousmane Sonko fexe ba gàllankoor ko du dem. Te loolu jàpp naa ne mooy li Aminata Tall waxoon rek, mooy élection député yi, ñu ne lii moom nan ko tuddee leneen lu dul élection. Mais bu Ousmane Sonko demul, kan la ñuy bëreel ci terrain bi? Kan moo fi doon opposition boo xamante ni? Te loolu ñun ñëpp ñi boroomi xel yépp nee na loolu moom jàpp naa ne lu démocratie Sénégal deltu deltu ginnaaw ba àgg ci di lang ba mel ni yuut guy wadd bëgg wadd ci tuñum fas, jàpp na ne loolu moom menn xel mënu koo nangu. Ousmane Sonko dañuy dem élection 2024, Yàlla may ko jàmm, may ko wér, mu mën a bokk ci élection yi, ñu ne ko doo bokk, te dara waralu ko lu dul benn procès boo xamante ni ki koy wax ne ko dalay da ko ciy woo. Opposant, man dama waaru, wax dëgg Yàlla, da ngay xaw a waaru nag. Opposant bu fekkee du dénoncer, du waxati ci diw sàngam, du waxati ci ministère yi, te moom yii ñu koy tëje, wallahi asim, ku delluwaatoon ci archive yi nga xam ne moom mii di Mame Mbaye Niang wax na ko, wallahi di nga gis ci wax yoo xamante ni Ousmane mën na ko ci, ndax nee na téere bii Ousmane Sonko bind, ay diw sàngam ñoo ko financé ak yeneen ak yeneen. Mimi Touré mii nga xam ne day xeex troisième mandat ba nu jëlee ko fi, te Mimi Touré ñëpp wax nañ ne Mimi Touré bi muy dem ci coalition la demee woon, kon député am kenn waru ko woon a jël. Am na ñu wax naa Mimi Touré li tax mu génn foofa intérêt la, tey buñ ko tegoon ci ensemble ba du génn foofu. Dëgg la, politique ku ci nekk am na intérêt yoo ci xeex. Tey jii ñoom ñoo ñu nekk ci biir, tey ku ci Macky Sall dàqoon tey, boo génnee la ngay njëkk a xeex mooy troisième mandat mënta am, fële ngay taxaw di fa xeex la. Ñoom ñooñu ñëpp seen intérêt bopp la ñuy xeexal, seen intérêt bopp plus intérêt beneen bi, muy deux, muy deux, muy deux intérêt. Waaye seen intérêt bopp la ñuy xeexal, seen intérêt bopp, seeni bien la ñuy défendre, seeni intérêt la ñuy défendre, mais du Sénégal, liggéeyal Sénégal ak bëgg Sénégal moo tax ñu koy def. Lii lépp nag moom Ismaïla Madior mi ku nekk xam na ne wax na fii, waxaat ne man loola koo xamante ni droit nga jàng, doon professeur, jàngal ay nit, ay élèves yu bari génn war a doon di wut modèle. Kan mooy seen modèle? Ñu ne Ismaïla Madior. Ñu ne moo waxoon ne troisième mandat du am, léegi mu ne man politique laay wax ak samay bis bu nekk samay wax mën naa tourner ci circonstances yi. Loolu jàpp naa ne ku nekk xam na ne wax dëgg Yàlla Ablaye Wade, ku nekk xam na ne li ko fi jëlee lu dul forcer troisième mandat, nit ñi ne ko bu mu fi amee, mu ne dina fi amee. Yàlla mi nga xam ne moo faralut woon Ablaye Wade, Yàlla jooju moo fi nekkaat rek. Yàlla jooju nga xam ne faralut woon Ablaye Wade mu def troisième mandat, Yàlla jooju moo fi nekkaat. Sénégalais yooyu ko fi jële woon, tegoon fi président Macky Sall, sénégalais yooyu ñoo fi nekkaat. Sénégalais yooyu nag lan doon bañ ci Ablaye Wade, loolu la ñuy bañaat. Lan doon bañ ci Ablaye Wade ne doo ko fi defe, mu ne dina ko fi defe, Yàlla ne ko du fi amee. Loola la sénégalais yi toogaat yi tamit di xaar. Lii gën a dal xel daal te gën a rafet njortu te gën a doon loo xamante ni nouvelle bu neex la, te Mimi Touré analysé ne ko léegi, nee na ci 31 décembre bii lan waroon a wax information bi. Man la ma leen waxoon ne leen du ma dem troisième mandat, président buy def discours am waxaale ko. Mimi nee na discours même 24 nu mu tuddati 4 avril bii di ñëw, discours boobu du tax ñu wax ko ci. Mimi nee na bala nu koo wax dañuy dem ba àgg ca déposé ay parrainage ak yooyu, ñu soog noo wax lu lenn. Te la mu gën a njort mooy wax ne Sénégal ñoo ma wax, ndax parce que fan yii yëpp ñu ngi dem fu nekk, dem nañ ko ci dëkk bi, réew yi, dem nañ kees, dem nañ fee fu nekk, kilifa diine yi. Léegi la ñuy wax nag mooy dañuy wax ne nit ñi ñoo ma demandé waat pour ma def troisième mandat. Loolu nag mënuma ci dara, ndax parce que sànce yi ma tàmbale woon ak nit ñi, kilifa diine yeeg nit ñëpp nee nañ ma damay naa dem troisième mandat. Loola mooy doonaat maanaam communication bi ñu jàpp a dégg ci suñuy nopp, suñu nopp yenn yi jàpp nañ ne loolu rek moo fay amaat. Loolu nag bu amee tamit, sénégalais yi moom liñ ci profité di leen ko wax, nanu jëli seeni carte, seeni carte électeur nañ ko jëli, ñi bindoogu nanu bind ji. Bu élection yi jotee, nanu defoon Ablaye Wade ngir troisième mandat du am. Su fekkee loola moo doon seen yéene, danoo bëgg ki fi nekk nekk fi ñu dew. Su fekkee bëggunu kooku ne keneen lañ fi bëgg a teg, kun fi bëgg a teg, loolu mën naa nekk.
Lu mën a nekk la, ndax mbir mu nekk nag da ngay sabablu, Yàlla may dogal ànd ci ak dogal, Yàlla may dogal ànd ci ak dogal. Waaye daal troisième mandat moom, gis ngeen ñii waa ratu Alioune Tine ratu ni muy xeexe, day wax ne jàmm gën, jàmm gën troisième mandat, jàmm gën troisième mandat. Te lu waay mën a am ak noo ko mën a amee ak lu mën a doon doon ci yow, jàmm ko gën ci yow. Bu ca jàmm àndut, daanaka la nga yor yorulu ki. Moo tax ñoom ñu tuddee ko ne jàmm gën troisième mandat. Ñenn ñi naa suñuy milliards du rees, milliards yoo xamante ni jamono yooyu feebar baa ngi fi am ba nit ñëpp jaaxle, góor ñi tëdd, jigéen ñi tëdd, Sénégal ñàkk ci ay bakkan yu bari. Ñu nu joxoon xaalis ne leen sédd leen xaalis ba, ñu ne nangami milliards jaawale nañ ko seen poos, wala jaawale wuñ ko sax, danoo tànn ne seen poos a gën a jege poosu askan wi, ñu ne nan ko fi def, ñu def ko fa. Milliards yooyu ngi fi. Bu yàggu dégg ngeen Bougane Gueye Dany 98 milliards nee na mi ngi ci poosu benn waay. Yeneen ak yeneen yu bari yoo xamante ni boo ko doon wax sax doo ko mën a àggale. Waaye ànd ak loolu lépp nag, nanu xam ne mbir yi nag moom dëgg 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 na mi ngi ci loxol suñ borom. Suñ borom mi nga xam ne am na ñu muy xamal, xañ na xamal na ñenn ñi, ñim dut xamal bu ca bis baa dana leeral mbir mi. Mbir mi moom sunu borom dina ko leeral ci kanamu askanu Sénégal nañ. Te bu boobaa nag lépp lu nu sunu borom tànnal nag, fekk na nag wax dëgg Yàlla moo gën. Fu mu ko mën a tànne rek, ñun ñëpp danañ ci nangu, xam ne tànn ak sunu borom nag bokkut ak tànnuk nit. Yal na nu Yàlla yóbbu ca bis ba fekk loonu ko, te may nu wérug yaram ak wérug diine, te yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.